Ci éprikil yére ngi door éprikil yi sew ca suuf. Ñaari xale yi bu seen bëre ba noonu jeex na bu yàgg. Ku ci nekk am nga buntu boo exploité ci làmb ji. Taf na ko, yanu na ko, dóor la ci suuf. Yéeri yanu na ko ba ci kaw mu dóor ci suuf. Yéeri yanu na Kamal Junior ba ci kaw mu dóor ci suuf. Yéeri yanu na Kamal Junior ba ci kaw.
Kii amuñu fayam.
Bi ngay dugg ci Lan la Max wax bi ngay dugg?
Yàlla nañu ko suñu borom. Max xam nga ko rek. Moom la may wax, demal nga jàpp daan. Bul xalaat dara.
Mais gis naa yéen ñaar yàgg sa adversaire ngeen laale avant arbitre suuf.
Waaw, xëy na loolu la rek, ñun xamuñu dara barke Sëñ Tuubaa. Billaay.
Mi ngi koy jégalu.
Xale bi indi ko.
Waaw, mi ngi jégalu. Noo kii xam nañ ko bu baax. Daa mën a bëre. Li mu war a wane waneegu ko sax.
Xarañ Sarr. Fils de Katy ak Xarañ Sarr. Oho, ay waay Fils de Katy waay. Waay kookoy Fils de Katy. Fils de Katy ngi noonu. Waa Fils de Katy lan lay def nii? Déedéet, Fils de Katy. Arbitre, arbitre, arbitre yee arbitre, arbitre jël am na foofu. Arbitre jël am na foofu, waaye arbitre bi nee na jël amul. Ba tey Xarañ Sarr a ngi door ci suuf, Fils de Katy ngi door. Fils de Katy ngi door ci suuf, jël na ko. Dem nañ ci suuf ñoom ñaar, rëpp nañ waaye jugaat nañ. Rëpp nañ waaye jugaat nañ. Xeexee xale yaa ngi bëre lu neex. Fils de Katy ak Xarañ Sarr. Ñaari mbër yaa ngi bëre lu neex. Ñaari mbër yaa ngi bëre lu neex ci suuf. Daan na ko, daan na ko, daan na ko. Fils de Katy daan na ko. Fils de Katy daan na ko ndeysaan. Mel ni Bou Siteu laay seen ne. Bou Siteu moo ñëw ne. Bou Siteu mooy bàqu na le. Cey Bou Siteu moo war a daje ki nga xamante ne mooy Laurent. Ñaari mbër yaa ngi damante ay baaraam. Armée bu Ndewraan ak Caatu Jolof. Ay ca jàpp na ko, jël na ko. Oh, jël na ko. Ñu ngi xeex, da koy daan. Ñaari mbër yaa ngi ci suuf. War na ko ndomba, aj na ko ba ci kaw. War na ko ndomba. Caatu armée bu Ndewraan, armée bu Ndewraan, armée bu Ndewraan mu ngi bañ. Jeexagul de, jeexagul de. Waaye kii mën na bëre. Armée bu Ndewraan ak Caatu Jolof. Caatu Jolof jàmbaar la. Caatu Jolof a ngay bal. Caatu Jolof a ngay génn. Caatu Jolof a ngay génn. Armée bu Nderwaan dóor na ko léegi pour mu siggi. Caatu Jolof boo xoolee armée bu Nderwaan am na ngemb. Armée bu Nderwaan am na ngemb. Armée bu Nderwaan am na ngemb. Oh, mu ngi koy jël waaye bañ na. Jël na ko, da koy daan. Da koy daan. Da koy daan ndeysaan. Da koy daan. Armée bu Nderwaan. Armée bu Nderwaan daan na ko ndeysaan. Waaye ki nga xamante ne mooy bàcc. Bàcc moo ko indi woon. Bàcc moo indi woon xale bi. Cey man journaliste yi jaaxal ngeen ma. Journaliste yi jaaxal ngeen ma. Man journaliste yi jaaxal ngeen ma. Waaye mbër maa ngay fecc lu neex. Kii di armée bu Nderwaan. Armée bu Nderwaan a ngay fecc lu neex. Xale baa nga nee di fecc lu neex. Ay waay xale baa nga nee di fecc waay. Waaye ki nga xamante ne mooy Bébé Bismi ñëw na ci wetam ne ko tibbal suuf jox ma.
Tey ñu ngi fi nga xam ne mooy arène nationale dimanche 9 janvier 2022. Combat bi doo digga rek Caatu Piol ak Gouye Gui numéro 2. Ñoom ñaar ñu noonu. Gouye Gui numéro 2 moo ne ginnaaw, Caatu Piol lañ jàkkaar lool. Caatu Piol koy jéem a jàpp, Gouye Gui jàpp na ko, Gouye Gui dugg na, jàppante na ñoom ñaar. Caatu Piol bi looy da ko cabaxal na ko, daan na ko. Caatu Piol daan na Gouye Gui.
Ñaari mbër yaa ngi xeex, Unca ak Lo Karim. Lo Karim ak Unca, ñaari mbër yi ay ca. Oh, door na ko mu daanu. Oh, door na ko mu daanu. Lo Karim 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 door na ko mu daanu. Ay waay Lo Karim door na ko mu daanu waay. Lo Karim door na ko mu daanu.
Jàppale.
Dama war a nekk si lamb, billahi lamb yi daa dafa lay champion rek mu jàppale am champion.
Waaw.
Li mu jàppale.
Combat door mu daanu, c'est premier combat da nga door mu daanu.
Waaw.
Tey da nga door mu daanu.
Waaw, liggéey bi gars yi rek ñooy liggéey loolu rek. Nekk déglu gars yi rek.
Ndeysaan.
Billahi déglu encadrement gars yi rek, déglu sama gars yi.
Rek muy Sakandé.
Rek muy Sakandé, di sant ñoom Amar ak Scorpion, ñoom Aziz Mbaye. Ñoom président sama mbokk Sène Ndiaye.
Ndeysaan.
Maa ngi sant ñëpp, billahi wala taala, moom seen fay. Waa carrière ama seen.